من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. براني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. له سكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات. أشكره شكر الذين شربوا من عذبي وللجنان خربوا. حزت حياة لا ترى لغيري معجزة بانت لحسن خيري. يجود للجواد بالجياد وصول لي يكون ذا انقيادي. أحياني الباقي بلا إماتة ولا تنازع ولا شماتة. آتاني الباقي الكتاب الأعظم ولا ألاقي كل من تعزما. عني جزا والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يسأل خالدا. نفعني بالمصطفى المصفع.
Maaleykum. Kon xam naa rek tey ñu am mbégte fekk ci exposition bu am solo bi nga xam ne ñi ngi ko def ci ku ko jar, muy Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadim Rassoul, di koo xam ne liggéey na liggéey bu am solo Sénégal, def fi lu ñuy wax résistance pacifique contre maintenant vraiment la colonisation. Daanaka résistance yi am yëpp dañoo échoué, pacifique bi rek a jàll, te pacifique bi moom ci la jaar. Mooy daf ne dinaa yar nit ñi culturellement ak xam-xam ba nga xamante ne colon bi li mu bëggoon mooy soppi leen du mën a ne. Kon loolu rek daanaka tax na ñu war koo célébrer. Leneen li ci topp ñu gis ko fii mooy waxtaan yi ñu fi def, waxtaan yu am solo, ay panel yoo xam ne tax na nit ñi gën a xam kuy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, ak exposition bii nga xam te fi nga ma fekk tey muy exposition bi ñuy def ci moom ba léegi ak mbindam. Te ñi ko def tey fii di bibliothèque universitaire ànd ceeg waa Daaray Kamil. Daaray Kamil mooy bibliothèque bu mag ba nekk Touba, nga xam ne mbindum sëñ Touba moo fa ëpp ci li nga xamante ne am nañ ko fa. Kon tey di bis boo xam ne découvrir naa fi lu bari, ndax jànge nañ fi ci wax yi nit ñi wax, ay ñoo xam ne bind nañ ay ouvrage, ak tamit découvrir fi tamit loo xam ne ay mbind yoo xam ne daanaka soo demul gëstu dëgg doo ko gis, ndax sëñ bi lim bind daa bëri, mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Xanaa di encourager nit ñi rek ñu def lii, ñu koy def muy gën a bari, parce que waxatuma la léegi au niveau national, mais ku mel ni sëñ Touba dafa nekk koo xam ne dañ ko xam ba au niveau international. Anecdote bi ma ciy nittali mooy fan yii rek dafa am benn mbokk mu ma demoon seeti bu jógee Màkka dimanche passé. Mu ne dafa ñëw rek benn iranien seen leen, iranien ne leen: "Yéen ndax Touba ngeen, ndax Sénégal ngeen jóge?" Ñu ne ko waaw. Mu tëb laxasu leen. Bi mu leen laxasoo rek, Cheikh Ahmadou Bamba la tudd. Ñu ne waa ji ne ko: "Waa léegi ñun nu ñuy def ñaan, ndax jar na lan lañ war a ñaan?" Foog ne kooku moo leen ëpp xam-xam fii nii comme ñi ngi Màkka. Mu ne leen: "Xaside yi li ngeen ci xam doy na sëkk, su ngeen ko ñaanee rek mat na sëkk." Kon loolu mooy wane ne sëñ Touba léegi il est universel. Kon rawatina nag ñun ñii nekk Sénégal, lii dafa war di bari, ñu gën di ko gëstu, gën di ko xam, xam ne mbindam xaside yi, ginnaaw xaside yi ñuy woy rek, am na leneen lu nekk ci ginnaaw, muy xam-xam bi. Waaw, ak xam gim xam yonent bi ak xam gim xam diine tamit mi ngi ci ginnaaw. Ñu bañ a rek focaliser wu ci dégg xaside yi mu neex, lu am solo la, waaye la ci ginnaaw mooy la muy tekki, loolu tamit xam ko day am solo. Te gis nañ fii ci exposition bi mbindum sëñ Sambay, nga xam ne moom traduire na lu bëri ci mbindum sëñ Touba, lu mel ni Masaalikul Jinaan, gis naa ko fii. Waxtaan wi fi am léegi, gis nañ fi ay mbokk yoo xam ne bind nañ ci arab pour nit ñi xam kuy sëñ Touba. Kon daal li tax ñu xam ko mi ngi fi. Waa BU wane nañ ko tey, muy bibliothèque universitaire, andi ko vraiment Daaray Kamil ak ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, jërëjëf.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mouhamad Yuri Sall, gëstukat, jàngalekat, université Gaston Berger bu Ndar. Waaye jéem a gaaral li fi mag ñi bàyyi, luñ fa mën a bàyyi nag lu am solo la bu baax a baax. Gaaral ko ndax ñi am sikki sàkk mag ñi ñooy ñan Gën leen xam, gaaral ko ndax ndaw ñi gën leen xam, gaaral ko ndax àddina bi gën leen xam, ndax liñ fi bàyyi am na solo, ndax ñiy ñëw aussi ginnaaw ñoom gën leen xam, seen dara bañ a réer. Loolu moo tax exposition am solo, rawatina nag ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba, ni mu mel Ahmadou Bamba Mbacké Xaadimu Rasuul, def exposition yu mel nii, exposé ay mbindam wala lépp lu mu fi bàyyi lu am solo la, ndax moom léppam lu mën a jariñ àddina la, lu mën a jariñ ndaw ñi la. Loolu mooy soloy exposition, exposé lépp lu fi mag ñi bàyyi, muy seen xeltu, di seen xalaatiin, di seen mbindiin, di seen même lu ñu doon jëfandikoo, seen jumtuwaay ci lépp nag ñu teg ci bët, man koo laal bu ko aajowoo, lu am solo la ci ñëpp. Waaw, li ma présenté mooy man gëstukat la université Gaston Berger de Saint-Louis, waaye am naa kuréel bu ñuy wax Badiordo. Badiordo moom wolof ñuy wax Badior, mooy araf boobu ñuy njëkk bind ci àlluwi alxuraan. Kuréel boobu li muy gëstu mooy lépp lu jëm ci ndono mag ñi nag, ndono mag ñi nag ci lépp, ci xeltu, ci xalaat, surtout ci mbirum xeltu xalaat. Loolu la kuréel gi di njëriñ. Ñu ngi ciy jëf nag lu bari. At mi mooy at mu ñuy màggal 250 at li fipp Fuuta amoon. Fipp Fuuta nag mooy ay ndongal daara yi jógoon ak ay sëriñ ne li fi nekk, li nekk Fuuta méngoowul ak islaam, méngoowul ak bëggu-bëggu askan wi, ñu ne nañ koy soppi. Ki ko jiite woon nag mooy Souleymane Baal. Ki njëkk nekk almaami Fuuta mooy almaami Abdul Qadir Kan, waaye am nañu 34 almaami. Almaami ya dund lu mat 114 at. Loolu lépp nag ci daara la juddoo, ci borom xam-xami daara ñoo ko yëkkati, ñoom ñoo soppi doon nu mu doon doxee boobu temps, andi beneen doxalin, beneen dundin. Seen ginnaaw nag ñëpp ñi topp seen tànk mooy Cheikh Omarul Fouti moo topp si ñoom. Bi mu demee ndono li jokk ñoon Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, Alhaji Malick Sy, Malick Sy bu Bundu, ñoo ñëpp ci tànk yooyu lañ jaar ba li ñu am ñu am ko. Suñu diine mel ni mu mel tey, muy diine ak jàmm, diine xam-xam, diine jokk mbokk, diine jox doomu aadama gëddëm, fu ñu ko fekk war ko taral, xam ni wala qad karramnaa bani aadama ci suñu diine la bokk, Yàlla moo ñu ko sant. Loolu mooy taxawaayu Badiordo bi gëstu di xeltu ci xalaat ci ndono yi mag ñi. Waaw, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Man la Soxna Penda Cissé, maa ngi dëkk Touba Guédé Bousso, di jàngee fii Université Cheikh Anta Diop, nekk département arabe. Exposé bi moom, wax dëgg fa Yàlla, ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax, ndax ki nga xamante ne si ne mooy Serigne Touba, ay bindam, maanaam waxuma université bi rek, mais dafa war a tasaaroo ci àdduna ba ñëpp jot ci. Ndax boo duggee fii tey, maanaam li ma yëg sama xol, man ak Yàlla rek ñoo ko xam, walaay lazim. Te dañuy soññ ñun ndaw ñi ñu gën a fonk xam-xam, parce que Serigne Touba dafa xeroon ci xam-xam. Moo tax tey sëñ Mountakha, gis nga bi mu ñëwee, mu jël yitteem yëpp def ko ci xam-xam. Kon lii ab soññee la, soññee la bu rëy ci ñun ndaw ñi, soññee la bu rëy ci képp kuy murit, waaye tam soññee la bu rëy ci képp kuy jullit. C'est que exposé bi fi ñëwee tax na maanaam bindu Serigne Touba yu bari yoo xamante ne si ne xamuñu ko woon, am ci yoo xamante ne si fii lañ ko gisee, yoo xamante ne si ne jotu woon ak si ñun, fii lañ ko gisee. Te lii tamit yoon la si liy gën a tasaare, comme ni ma ko waxee woon sànq rek, yoon la si liy gën a tasaare bindu Serigne Touba bi, te loolu tamit lu war la mu tasaaroo ba ñëpp gën cee jot. Dafa maa gën a xeerloo, dafa maa gën a xeerloo pour may def ay baxs, dafa maa gën a xeerloo, maanaam li mu fi jàng mooy Serigne Touba mënuñoo xam lépp, wallaay lazim. Chaque jour ngay gis ci moom loo xamante ne si, ngay dégg loo xamante ne si ñuy wax ci moom lu bees la, wala nga gis loo xamante ne si ne ci ay œuvre am la lu bees la. Maanaam Serigne Touba kéemaan la. Comportement bi ñu amoon bi ñu nekkee Touba ak bi ñu nekkee fi, man mën naa ni daanaka amul différence, parce que nit ki ci li nga yaru, ci li nga nekk, màgg ci, bu fekkee lu dëgër la rek, boo génnee da nga kaa war a gën a fonk, rawatina nag mu nekk lu baax. Te ku ñu xam xale yi Touba, ku leen xam xam ni xam leen ci yar, xam leen ci njub, xam leen ci solu jot.
Kon loolu lañ nekk di ko lii ba tey, di ko jëfee ba tey nag. Waaw, dara changé wu ci, wax dëgg Yàlla. Te tamit am nañ fi dëkk yi ñu dëkk Touba tamit fier nañ ci torop, ndaxte fii benn ñaañ kooroom bu la xeewee fan nga dëkk, bon kaa Touba la dëkk, da lay gën a fonk, gën laa jox wàccuwaay, gën laa respecté. Ndax xam Touba ku fa nekk daanaka rek boobu daanaka ku nekk Touba ak mbaax la ñuy séntu ci yow, ku fa nekk ak mbaax la ñuy séntu ci yow. Soññee bi nag maa ngi koy jiital sama bopp, di ko jiital, di soññ ñëpp, di leen wax ne nañ sàkku xam-xam, nañ gën a góorgóorlu ci jàng, parce que mënuñoo maam ndaw mënoo def lu ëpp lu gën a am solo jàng, parce que Sëñ Touba dañoo xiital si jàng. Sëñ Touba mu ni utlubul ilma li wajhillaahi, sàkku leen xam-xam ngir jëm Yàlla, Yàlla rekk tax. Sëñ Muntaxa tamit ñëw jël itteem yëpp def ko ci sàkku xam-xam. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tamit daal nañu talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Kon sàkku xam-xam buñ ko defee moo ñu war, buñ ko deful moo ñu war. Kon maa ngi ci soñ ñëpp ñu dem sàkku ñu xam. Leen di sant yéen ñëpp, di leen jaajëfal, di rafetlu tamit liggéey bi, di rafetlu liggéey bi macha Allah, ndax ñun ñëpp ku ñëw fii rek tey di nga si jariñu, képp koo xam ne si tànk teg nga ko fii tey di nga si jariñu. Kon loolu ñoo ngi leen siy jaajëfal bu baax.